Muy nekk lu am solo, ñu koy ñaanal, ndax suul ker nag du ko teree feeñ de. Wally ak lu mën a xew, suul ker daal du ko teree feeñ, ndax nag dafa trouvé. Yéen itam ngeen ñëw ngay ndaw, Wally la xoolal ma sama doom yi de, jàppale leen de, ndax dafay am solo. Xale day am kilifa, ndax kilifaa tax seen bàyyi leen utal émission bi, seen papa xool leen, bàyyi leen, gunge leen. Waaye kenn du Badou ndongo daara bi. Waa Badou ba yow mii de, sama doom ja ne ca daara ja, xam naa ne bu ñëwee est-ce que sax moom itam du jéem a def ci yii, ndax am na solo. Mais nag ma bëgg rek ngeen wax seen numéro téléphone, wax itam ku leen bëgg a soxla fan la leen di jotee, ndax pare bu ñu am na yeneen yoo xam ne war ngeen koo dugal seen tata yi, daal di leen posé waat question, ñaax leen, ndax loolu day am solo. Li ci diaspora day am ay thèmes yoo xam ne dañ ko waxtaanee muy beew. Waaw, loo leen xam ci beew?
Waaw, bala maa ñëw ci beew nag, Wally moom moo ñu way léegi nii.
Waaw.
Di leen xamal ni Wally baax gi mu baax moo tax ñu way ko, du alal du dara tax ñu way ko, ndax dëgg day dimbali néew gi doole yi, di def lu am solo, te bu ko neexoon mu bañ koo def. Kon Wally dëgg neexul, loolu rek a tax ñu way ko. Waaw, beew moom dafa baaxul nag, ndax moom ko war a yem rek, te nit waroo beew, te ku la jàngal waroo koo beew. Nit tamit koy àndal danga war a ba waroo fecc kóllëre daal. Kon daal di leen xamal ni beew daal baaxul. Waaw.
Nii noonu moom daal la ñu waxtaanee woon muy chaque mardi ba le passé, ñu waroon ko continuer, waaye ngeen ñëw nekk surprise, surprise bu am solo, ndax li ngeen di def, ndax yéen pare ngeen pour ànd ak musiciens yépp ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum aar, ngeen war a mën a ñëw ñu woo leen rek ngeen bongo ca, ndax li ngeen di def, ah, bongo kat yi am nañ problème de, ndax pare ngeen loolu?
Waaw, pare nañ lépp. Xam nga ñun moom ci bongo bi lañ njëkkee, mais dafa fekk dañoo dugg ci bongo bi ànd ak musique bi, te bongo bi moom lañ dooree, kon duñ ko bàyyi. Di ñu ngi ci musique bi, waaye tamit du fekk du ñu ngi ci bongo yi, ndaxte li nga doon fa boo ko bañee daa fekk nga gën caa ñaaw, te bongo bi duñ ko bàyyi. Dëgg neexul, waaw.
Doo ko bàyyi benn yoon.
Waaw.
Assane Faye, loo xam ci ñiw laaj leen ñi nga xamante ni rokkos nañ ko fii ba suñu yaram tàng, ñu daal di ñàkk firi leen si ndox fi na laa bëgg ñu def ko.
Waaw, suma doom yi moom, ni ma leen gisee, wax dëgg Yàlla, ils ont du talent, am nañ talent. Li ma leen di conseiller rek mooy.
Drapeau ba de ñëw na.
Am nañ talent, tey ay xale lañu. Badou jàmbaar la, Pape tamit xam naa ni Inspiration bi ne ci moom, man daf ma xaw a sax jaaxal.
Kenn du moom.
Laaw la cat, laaw la ma làmmiñ. Dañ koy ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér ak fekkee tal, ak di ko wax ni ko mu bañ a yàkkamti rek, surtout parce que am na talent bi, xale la, il a l'avenir devant lui. Waaw, di ko gën a ñaax rek mu gën a góorgóorlu, parce que milieu art, li fi nekk ci artiste dafa bari. Li ci des nag mooy gëm sa bopp, bañ a moytu lépp lu lay yàqal ci kaw suuf, parce que artiste li koy yàqal ñëpp xam nañ ko, mooy li ma waxoon sànq rek. Waaw, moytu drogue, moytu naan sàngara, moytu dugg ci loo xamante ni ëllëg sa carrière day yàqu. Waaw, parce que yéex a siiw, yéex a siiw garaawul. Xam nga lu bon mooy nga dund ci loo xamante ni sa ëllëg sa carrière mënoo fexe ba percer, parce que am na lu la téye. Nit dem na ba au dernier moment bañ naan affaire du leer, far Yàlla leeral mbiram. Mais la koy def mooy maintenir sa bopp, téye sa bopp. Buñ la gis ci lenn luñ lay foog, luñ lay xeebe, baa ñu ni moom kat xale bi amoon na talent waaye lii ko yàqal. Surtout lu jara daw la, lu jara moytu la. Mais ni ma li ma dégg man ñu def ko fii, wax dëgg Yàlla, gis naa bongomaan bu ne, mais ñii moom macha Allah.
Kenn du ñoom. Ñii daal kenn du ñoom. Ànd nañ ko ak IRA TV, ba tax na am na solo. Xam naa ne ñoom nee nañ leen ñàpp sax dootuñu leen bàyyi, ndax lu IRA TV di def yéen a ngay jiitu ca kanam. Incha Allah tamit dañuy ànd ak yéen ni ko sama nawla yi defee ci yenn télé yi, faaw yéen ñu ànd ak yéen ci benn concept bu am solo. Loolu dina am incha Allah. Waaw, soxna Tina, ñii looy wax ci xale yi?
Waaw soxna Aram, xale yi dama leen di wax rek comme li ma leen waxoon sànq rek, ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, di xamal nag gars yi nag war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax, te dinañ leen bàyyi xel, ndax xam naa ne lii moom des na bu yow ma ne 2 ans ci kanam tuuti, ah gars yi dootuñu defati lu ni mel de. Macha Allah, macha Allah, maa ngi leen di ñaanal rek li ngeen fi ngeen teg seen loxo foofu la, bu leen ko teggi, Yàlla leen Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, te lépp lu ngeen man rek ngeen xeeb ne mënuñu, ndax boo nee mën naa wala xam naa sax Mën ngaa ko erreur wala nga def erreur, da ngay toll naan mënuma, xamuma, damay jéem rek. Te incha Allah ni ma leen gisa daal, dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Yéen leen Yàlla jàppale ci barke Cheikhul Khadim.
Am na solo lool, macha Allah, soxna Marème. Mu am solo, gis nga ko rek ni nga xam ne moom la ko xale yi defee, mu am solo lool. Loo xam ci li nga xamante ni xale yi moom la ñu def, ndax nag bu ñu jógee kees ñëw fii, ginnaaw Yàlla dafa jaar ci yow, ba tax na loolee tam day am solo. Looy wax sa doom yi ak loolee di ñaax?
Xanaa am contentement rek si ñoom, di kontaan bu baax si ñoom. Liñ ñëw fii rusloowuñ ma. Li Assane Faye rek laa leen wax, ngeen gëm seen bopp, xam ne ay sën ngeen, ndax aar bi bari na lool. Ngeen gëm seen bopp, xam li ngeen di def ak fu ngeen taxaw, lan moo leen fa yóbbu, ngeen gën a xam seen bopp rek. Daa leen di ñaaxaat bu baax, comme seen papa fi mu leen di wax nii, naan leen def leen nii seen nii, foofu laa bëgg lu leen seen papa wax rek ngeen def ko, te xam ni su ngeen defee li seen papa wax rek, incha Allah rabbi, seen papa li mu leen di digal, bu ngeen ko defee rek, incha Allah rabbi, di ngeen ci gis résultat yu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi leen digal daal, leen Assane Faye wax rek lañ leen di waxaat, ngeen gën a góorgóorlu rek. Te ku wax rek ne leen mënuma, ci jàng ngeen toll, mën ngeen, macha Allah, mën ngeen trop, mais ku wax rek ne leen ko ci jàng lañ toll, da ngeen di jàng rek. Ñu leen di ñaanal tamit fi ngeen bëgg a eggale, Yàlla na suñu borom eggale ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi. Soxna Marème, am na solo ba tax na xale yi daal nii rek la. Émission yi am na solo, faaw nag ngeen gën a génn, ndax dama naan kees kese ngeen yem am yemoo leen kees kese, ndax tey jógee ngeen kees ñëw Dakar, dama bëgg symbole la ci diaspora, macha Allah, muy Seck Ndaanaan. Kon nag damaa bëgg rek Pape nga dugal Seck Ndaanaan ba pare tontu ma ci lii, macha Allah.
Sekk ba nga yees yàlla xel yi daw. Sekk ba nga yees yàlla xel yi daw. Sekk Sénégal ko ñor, moo tax mu def berceau. Sénégal ko ñor, moo tax mu def yéen ko ñor, moo tax mu def yéen réew ma ko ñor, moo tax mu def Sénégal ko ñor mooy moo tax mu def. Sekk ndaanaan, Sekk ndaanaan, Sekk ndaanaan, Sekk daal, Sekk moom daal moom de yegg na Sekk taasu ba ba daal.
Waaw, macha Allah, kooku mooy Seck Ndaanaan. Moom itam am na solo ci émission diaspora la bokk. Moom itam muy def lu am solo, li ma naan mooy suñu symbole, mooy drapeau bi nga xam ne mooy sampu nekk suñu symbole cim réew, ba tax na am na solo Seck Ndaanaan. Tey nag émission diaspora daal di ànd ak nag ndaw yoo xam ni ñu ngi toj réew mi, macha Allah. Tey moom fekk loolu nañu sax ba suñu yaram ñaq na, ñu ngi firi leen enjoy suñu live. Xam naa waa diaspora noonu lañ ko defee. Ñu bàyyi la rek nga daal di nuyoo ak sénégalais yi nga xam ne ñoo lay seetaan, Seck Ndaanaan.
Ok, waaw, ñaaña, waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sangu sangu yi, Nabi Mustafa, sunu yeneen di wax man Sénégal, di leen kontaan, di leen nuyu, di leen ziar, di leen tatagal, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Di santaat bu baax sama yaay booy Ndeye Fatou Seck, ma ñaa si maa ngi koy sant, di ñaanal sama waajuru góor, Yàlla seral ay yaxam fa mu tëdd, ak kullu koo xam ne rek am nga waay daw bu fa nekk. Di ñaanal ci hôpital yi, Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xam ne it dañoo am ay tolof tolof, Yàlla leen ci Yàlla génne, mooy ñi nekk ci prison yi. Jamono yi tàng na lool, waaye Yàlla leen Yàlla defal féex fañ ne, ndax xëy na am na ci ñoo xam ne tubaarkàlla lañ def ba dugg fa, buñ sañoon sax duñ ko def, waaye Yàlla leen Yàlla génne ba buñ ca delluwaat. Di nuyu waa plateau bi yëpp, bàyyuma kenn, di ko njëkk ci sama baay Mamadou Pène, la directrice des programmes Aram Fall, Baye Assane, Soxna Tina, Soxna Marème, Mbaye Thiaw laay mi ci ataay ji, le grand DG. Di nuyu waat tout tànk yi bu baax a baax, di wax ne drapeau Sénégal daal yes na tey moom, incha Allah fii dana neex. Di nuyuwaat béykat yëpp nag, di leen ñaanal comme taw na, Yàlla lépp neex.
Macha Allah. Waaw Pape, bàyyi ma bàyyi la nga daal di wax rek, daal di moowaat, daal di sànniwaat li nga xam ne xam naa ne li ngeen facette yi ngeen denc bari na.
Waaw, yi ñu denc moom bari na,
Kees ndax ñu ngi leen di woo ci programme xew yeeg yooyu, yéen a ngi ciy dem?
Waaw, Thiès ñu ngi dem ci programme, ñu ngi dem ci xew yi. Ku soxla tamit mariage jàkkaarloo, ñu ngi ak suñu orchestre. Boo soxlaa bongo yi ñu indi bongo yi, boo soxlaa Orchestre ba taxaw foofu
orchestre ba daal di taxaw. tamit. Lay lay la laa baax na. Man daal sama doom ji Aïcha, dawalaatal tuuti rek ñu daal di dem, ndax fi mu toll nii sunu yaram yi dafa yëngu, sunu yaram ñàkk nañu ña ca des, waaye fi mu moom gis nga ma leen, maa ngi nii daal fi mu toll nii man raqaa bi naa. Aïcha Mamadou Pen, sa doom yi daal kenn du ñoom Pen.
Xale yi ñoo ma yëngal, waaye xam nga lu tax ma fecc?
Waaw.
Man fecc naa, mais dama toog di déglu musique bi. Lu jafe la xale yi def. Am na bongo maan yoo xam ne léeg-léeg nga gis bongo maan buy bongo di contretemps.
Waaw.
Bongo maan buy bongo di génn gaam. Yooyu yëpp dafay am si musique musicale. Mais ñii gisuma ñu génn gaam, gisuma ñu contretemps, affaire bi nekk si yoon ba pare.
Tegu ci
Ma imaginer woon nag si woy bi li muy indi. Xam nga woy bi dañu ko woy ba pare nga doon leen wax ni leen la si diaspora si beew.
Waaw.
Mais ñoom li tax ñu musique bi te yëguloo ko, te yow waxaguleen woon loolu.
Waaw.
Ñoom si biir musique bi laa toog xool ni li ñu woy nii beew la ñu doon woy ndakati. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ki ñu woy muy Wally Seck.
Waaw.
Dafa nekk nit ku baax di dimbali nit ñi ba pare te beewul.
Beewul de.
Te booba waxagoo leen ni leen affaire beew. Foofu laa xool xale yi li ñuy woy di ko wax Wally, te Wally nekk nit koo xam ne dafa waroon beew. Parce que li muy def si doomu aadama yi, borom alal yi ak yu baree nga fi te defuñu ko. Ñoom ñu woy Wally Seck si lii. Moo tax ñu ne thème bi ak li ñu def dafa méngoo. Sa thème mu beew ak ñoom li ñu bongo dafa méngoo. Yal na leen Yàlla lafal cat rek, làkkal leen fu yàq Di wax seen papa, yow laay waxal, yow papa xaar papa ñoom.
Amiin yaa rabbi.
Laay, laay.
Laay, ñaanalal say doom, fonkal xale yi, téye leen sa fukki loxo ak juróom te nga leen nga ñaanal leen dëggantaan, parce que attention Sénégal.
Barke.